Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Daaru ca Kanam TV, maa ngi leen di nuyu lu bari. Tey jii doonoon bis bi nga xam ne moom la ñu doon teg xeer wu njëkk fii ci Daaru Salaam njëkk, muy jumaa bi nga xam ne naan nañ ko. Kii du jëwriñ ju baax bàyyi ko ba Daaru Xudoos ñëwoon teew si ko. Mame Babou, noo ngi lay laaj ana lan moo war a sa tànk tey fii?
Waaw, sunu tànk te gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, dana ñëw fii pour teewee tegum xeer bi nga xam ne waa Daaru Salaam nu ngi koy def fii ci Daaru Salaam, muy naal boo xam ne ki sañcoon dëkk bi naaloon na ko, waaye ak dundum fekkewu ko. Njaboot gi mu fi bàyyee nag ci seen taxawaay ki leen góorgóorlu ba amee lii, ba amal lii. Nu wax na ko ñi nga xam ñoo nekk ci dëkkam bi ñuy wax Daaru Xudduus, ma ànd ak ki nga xam ne moo fa nekkal muy Bastaïf ak ki nga Moustapha Seck, ñu ñëw teewal waa Daaru Xudduus gépp fii nga xam ne liggéey bi ñun ñëpp noo ko bokk. Muy liggéey boo xam ne it sunu borom da ko matalee ndoor, ndax démb ci alxames ji ci lañ rëddu jumaay Daaru Xudduus, tey da àjjuma dellusiwaat fii ci Daaru Salaam rëdd jumaay Daaru Salaam, muy tawfeex boo xam ne sunu borom moo ko jagleel, mook mag ñi nga xam ne ñoo bokkoon sanc dëkk bii. Di leen ñaan sa borom doon leen yërmande, doon leen leer, yokk dëkk bi ay xéewal yi nga xam ne dinañ mën a continuer seen liggéey ci doole Yonent bi alayhi salaatu salaam, barki borom Tuubaa.
Ana looy dénk ñi nga xam ne ñoom la fi mag ñi bàyyi ak ba tey ji ñu taxawal lu mel nii?
Nu gën a boole seen bopp rek, ndax aljamaatu rahma, waxuma mbool moo xam ne danoo booloo jëm ci seen borom. Ñooñu boo déggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aljamaatu rahma, mbooloo moo bokk yéene fas yéene jaamu Yàlla, ñooñu lay wax. Kon nag diggante ñi nga xam ne ñoom la bàyyi Daaru Xudduus ak ñi mu bàyyi Daaru Salaam yëpp, noonu bokk boole seen bokk boole seen boole bopp, bokk Pastef, yëkkateendoo, tegandoo lépp nag jëme ko ci diina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ak bokk.
Ok, jërëjëf sëñ Mame Babou, noo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine.
Waaw kay, ba tey mbokk yi, kii mooy Ibrahima Seck, nekk coordinateur Daaru Salaam ci kanam fee ca Gambie. Tey jii moo ñëw teewee rëdd mi, moom teewal waa Gambie yëpp. Ana Ibrahima Seck, ginnaaw bañ sosee ab kuréel goo xam ne mu ngi wuy ci tuuru Daaru Salaam ci kanam, ren di 4 at, ren ji mu teg xëy na wu njëkk muy jumaa, loolu ana num la dikkee?
Sant rek, sant Yàlla bu baax. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, nuyu waa dëkk bi, nuyu Daaru Salaam ci kanam, nuyu la yow mi ngi interview, ñu ngi lay jaajëfal ci liggéey bi. Ni nga ko waxee noonu la, gannaaw bi nga xamee ne dëkk bi am na ay at yoo xam ne suñuy kilifa yi ñoo ko sancoon, taxawal fi lii fi jot a taxaw. Gannaaw bi nga xamee ne sàkket la woon, ñu jógee ci sàkket ñëw ci jàkka ju ndaw, ñu fas yéene jublu ci mbiru juma. Yàlla def nag at yi yëpp ñu ngi ko doon dajaleel, naaloon ka ba naal bi Yàlla def tey ñu rëdd ko. Waaw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Gannaaw bi nga xamee ne ñun ndaw lañ ñoo xam ne ci dëkk bi lañ bokk, Yàlla def itam xiir ñu ci liggéeyal dëkk bi. Yàlla def ñu naaloon am lu ñu dajale woon ba ñu fas yéene woon tey ñun nañ ko rëdd, kilifa yi ñëw rëdd ko, ñu fas yéene tabax fi jumaa. Sant Yàlla rek lañ ciy def, ndax mënoon nañ ko bañ a fekkee, waaye Yàlla moo def ñu fekkee ko. Gannaaw loolu ñi sant ñi nga xam ne ñoom ñoo fi samp dëkk bi, taxawee ko ba dëkk bi toll fii, ba ñun ndaw yi ñu ñëw fekk leen ci liggéey bi. Sant Yàlla rek lañ koy def, di sant waa dëkk bi, di sant ñi fi dëkkee ñëpp, ñi nga xam ne teew nañ fi, ñu ngi leen di sant. Ñi ci sonn itam di ci def seeni alal, di ci def seeni temps, di ci def seeni doole, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen ci turu borom dëkk bi, ci turu imaam ak ulama yi nekk ci dëkk bi yëpp. Sant rek la ñuy def. Wax nag dañ ko xaw a tale moo tax, waaye lii rek lañ amoon kàddu yoo xam ne bëgg nañ ko ci biral daal. Léegi daal ñuy ñaan Yàlla li ñuy tàmbale mu àgg ci jàmm, kenn bañ ci loru, lépp luñ ci bëgg mu rafet ci taar, ci lu Yàlla nangu, Yàlla defal ñu ko ci, defal la ko yow mi nga xam ne ku am solo ci liggéey bi nga. Daanaka su ma yeboo ne yow yaay lépp sax. Waaw, yaay suñu rakk yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu ne yaa ngi koy dégg, waaye taxut nga terewut nga téye ba mu dëgër. Ne àdduna noonu la, boo gisee lu baax nekk ca, waxi nit ñi bu mu tax rek Nga daal di ci yolomal. Ndax dafay mel ni comme pas-pas bi dafay des. Waaw, pas-pas bi nga am pas-pas bu dëgër la. Donc suñu rak nga, wax dëgg Yàlla. Côté boobu moom seetlu nañ ko ci yow te ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Di ci jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa dëkk bi yëpp.
Ok, nu ngi koy sant bu baax. Comme mooy Ibrahima Seck, moom moo nekk sunu coordinateur fee ci Gambie, di ko jaajëfal bu baax. Moom itam di jaajëfalaale waa Gambie lool, ndax ñoom itam ñu jàmbaar lañ ci liggéey bi te lépp moo ngi amee ci moom. Kon nu ngi lay jaajëfal bu baax Ibrahima, jërëjëf. Ba tey ñu ngi taxaw ak kii mooy Serigne Ousmane Seck, moom itam moo ngi nekk ci kuréel gi nga xam ne ñooy saytu liggéeyu jumaa ji, di membre Daaru Salaam ci kanam. Cheikh Ousmane, ana tey boo gisee Daaru Salaam ci kanam teg xeer bu njëkk di jumaa, loolu nan la la dikkee?
Xanaa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp. Di mastawu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu woo ñu wuyu si nu ci xeer bi di tegum xeer mi ci Daaru Salaam. Xanaa di ci am mbégte bu baax, di ci am kontaante bu baax a baax a baax a baax, ndax lii de wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci daaru, da nga koy safoo te di ko ndamoo. Di dénk ndawi dëkk bi, kenn ku nekk génn, maanaam xam ne lii du liggéeyu kenn, ñëpp nañ ci jàpp. Waaw, di woo ñëpp nag, bàyyiwunu kenn. Képp koo xam ne rek am nga ci sa xalaat bu rafet wala nga am sa ñaq wala sa doole, nga ñëw taxawu ci bu baax a baax a baax. Macha Allah, baax na sëñ Modou.
Ok, jërëjëf, nu ngi koy jaajëfal bu baax, moom itam ko jàmbaare la ci liggéey bi. Ngeen gën a waaj rek yéen ñi nga xam ne yéen lañ dénk kuréel gi saytu liggéey jumaa ji, parce que liggéey bu rëy lañ leen sas.
Incha Allah.
Waaye ngeen gën cee waxtaan, gën a saytu liggéey bi rek ba ni nga xam ne bëggee nañ ko ñaamee ko. Nu ngi lay jaajëfal bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Thank you. Waaw, ba tey mbokk yi, nu saf ci lu ñu doon wax rek. Ndeye Cissé, ana lan ngay wax kon mbokki soxna yi nga xam ne ñoom nga jiite?
Mbokki soxna yi, maa ngi wax rek ñi góorgóorlu rek, nañ ko commencé woon rek na gën a jëm kanam. Ñu fas yéene matal sas wi nga xam ne moom lañ leen sas xat bu nekk, nañ fas yéene matal ko ba lépp loo xam ne soxla nañ ko ñi mën ko cee def. Ndax sas wi bu ñëwee moom, incha Allah, benn jaaxle dootu xamati. Bu góor ñi defee, jigéen ñi def, dañuy matal sax, waaye duñu mës a manqué. Nañ fas yéene rek da matal sas wi, te lépp loo xam ne mu ngi la liggéey ci Daaru Salaam ca kanam, nañ bàyyi xel bu ñu wootee rek ñu ñëw, bu ñu mës a manqué, nañ ñëw, ñu fas yéene ñi setal dëkk bi, matal sas wi, di def loo xam li nga xam ne moom la Daaru Salaam ca kanam santaane. Loolu rek lañ bëgg ci Daaru Salaam ca kanam, ndax Daaru Salaam ca kanam jubluwuñ ci lu dul defar dëkk bi. Defar dëkk bi moo tax mu jokk, ndax buñ ne jumaa, loolu defar ci defar dëkk bi la, moo jiitu ci dëkk. Ñi tekki leneen ay daaraay alxuraan, loolu itam li gën a baax si dëkk la. Nga dellu si tegat yeneen ak yeneen, ndax tey bëgg nañ ci loo pare lu ne rek bëgg nañuy def leneen loo xam ne lépp si dëkk bi la. Kon nag soxna yi, maa ngi ñaan ngeen góorgóorlu bu baax a baax, bu ngeen mos a arrière, bu ngeen yox yoxe, nañ dem rek ca kanam la jëm. Buñ ne Daaru Salaam ca kanam, ca kanam lañ wax, fañ fas yéene mu dem ca kanam. Maa ngi leen di ñaan rek ñu góorgóorlu. Ah, sant nañ Yàlla nag, sant nañ Yàlla ba mu bëri, ndax soxna yi am nañ Pastef, ndax lépp loo xam ne wax nañ leen ko ne leen ñëw leen ñu def ko rek, ànd nañ ceeg ñin, muy góor muy jigéen, ñëpp ànd nañ ci. Dañuy doole sant Yàlla rek nag. Dama leen di ñaax rek pour ñu gën a yokk, waaye nag wàññiwu, ñi ngay def seen kéemtulaay kàttan, waaye nañ ñaan rek, xëy na liñ bëgg Yàlla danañu ko defal ñun ñëpp, yal na ko Yàlla def, barke borom Touba. Jumaa
Tey sax daa mel ni am na leneen loo xam ne seen cër la, muy mbale mi.
Waaw.
Loolu moom itam xam naa jar na fàttali mbokki soxna yi.
Waaw, mbokki soxna yi, maa ngi leen a fàttali mbale mi. Léegi dëkk bi bay nañ ko ba mu set, nañ bàyyi xel nag di def par semaine ñi bale dëkk bi ba mu set. Nañu ko daan defee, nañ ko ko defee ba tey, ndax fi ne nii kat léegi dañoo bëgg xam nañ buntu, am nañ buntu, ndax dëkk bi set na wecc. Dem nañ ba ñuy rëdd jumaa. Léegi am nañ mbégte bu baax a baax ni ñin mbokki soxna yi nañ fas yéene nañ ko daan defee ñu defee ko ko, bu kenn manqué, bu kenn manqué. Koo xam ne amoo ngànt rek, buñ ne tey dañuy bale, muy ngoon muy suba, na nga fexe nga ñëw ci mbale mi, ndax mbale mi kat dëkk bi yëpp buñ dajee ba 2 waxtu sax doyuñ ñu ci. Nañ góorgóorlu daal, nañ góorgóorlu bu dara manqué.
Ok, jërëjëf Ndeye Cissé, mu doonoon njiitu soxna yi, nu ngi koy jaajëfal moom itam ko jàmbaare, jërëjëf. Waaw mbokk yi, ba tey yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci sunu xat bi di Daaru ca Kanam TV, noo ngi taxawal Serigne Omar Seck, moom moo nekk trésorier Daaru Salaam ci kanam. Ci wolof ñu koy wax Samba Koppar, mooy ki nga xam ne moo yor lépp loo xam ne moo ngi jëm ci wàllu koppar yi. Sëñ Omar, Daaru Salaam ci kanam ginnaaw ba mu sosoo ba am 4 at, ren ñu teg seen xeeru njëkk, waaye li ci gën a ne xeeru njëkk bi dafa doon néegu sunu borom subhaanahu wa taala. Ana loolu nan la la dikkee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar, nuyu mboolem waa Daaru Salaam ci kanam yëpp, njiital si njiit sëñ Modou Seck, Ak soxna Ndey Cissé mi nga xam ne mooy njiitu jigéen ñi ak mboolem ñu topp seen i gannaaw di góor ak jigéen. Xanaa dañuy sant Yàlla bu baax rek ci li nga laaj. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax ndax liggéey boo koy liggéey, Yàlla dogal sa liggéey bu njëkk tàmbalee ci néegub suñu Borom subhaanahu wa taala, mel na ni liggéey boobu am na yaakaar. Te bu fekkoon ne liggéey boobu noppi na it, liggéey ba yem fa, su boobaa it mel na ni loolu mën naa doon lépp loolu sàkku ci àdduna rek, loolu mën na ko defar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne tabaxal nga Yàlla néeg ci kaw suuf, te néegu Yàlla bu ñu ko waxee mooy jàkk wala jumaa, te lii ñu teg nii tey jumaa la, mu ne képp ku ko def maam lu toll ni tàggum pitax wala lu ko gën a tuuti, nee na suñu Borom daana defaral njënne ci àdduna, ci àlaaxira, maanaam palais bu mag a mag boo xam ne la la ko may mooy lu tuuti loolu nga tabaxal Yàlla ci kaw suuf. Kon liggéey bi am na solo, liggéey am na solo lool, am na yaakaar. Yaakaar gi nag mooy tàmbalee gi ñu ko tàmbalee ci néegu suñu Borom bii nga xam ne fu ne loolu àttan na lépp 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 lépp. Leneen loo ci teg rek day gën a baax, waaye moom baax na ba noppi. Waaw, kon daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax rek ci liggéey bi nii ma demee nii, ñaan suñu Borom dafa ñu ci tawfeex bu baax bañ fa mu jëm ñu yeggal ko fa te ñëpp fekk ko ba kay Alxuraan.
Ana lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Daaru Salaam ci kanam ak ñi nekk ci biir réew mi yëpp bëgg lu baax?
Waaw, moom ñu may wax mbokk yi ci Daaru Salaam ci kanam, bu ñu góorgóorlu rek, xam ne liggéey bi seen liggéey la. Mbir boo ci bokkee, lépp luñ ciy def da nga war a bokk ci ñi ci jiitu. Loolu mooy tax keneen ku bëgg lu baax lu ne man la ciy fekk. Waaye bu fekkee da nga bokk ci mbir ba noppi bokk ñi des gannaaw, su boobaa it moom bu ñëpp defoon ni yow, mbir ma du dem fenn. Waaw, comme loolu la ñuy wax ñi nga xam ne ñoo bokk ci Daaru Salaam ci kanam, ñu góorgóorlu bu baax a baax, xam ne mbir mi lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax sàkku tiyaaba képp la, te sàkku tiyaaba nag yaatu na. Comme bu ñu defee dajalee mbooloo mi ngir sàkku tiyaaba, jàpp naa ne képp ku ci bokk rek war ngaa fexe ba góorgóorlu, lépp luñ ci wax nga def ci sa kem kattan. Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoo ne ci biti réew ak biir réew mi ñëpp te bëgg lu baax, ñoo ngi ci woo ñëpp, ndax lu baax la loo xam ne képp ku ci def, kan ña nga xam ne ñoo tax nga def ko, man laa fexe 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 ba buñ la suñu Borom di fay, ñoom mënuñ ci dara. Moom sa Borom dafay fay rek, bu koy fay yow doo ko yëg. Waaw, ko doonte nag mbir mu ne am na njiit, am na loo xam ne am na kuy jóg départ, am ñu ci topp, waaye lu baax moom boo xasee départ, boo xasee sosu, kenn moomu ko, te amul leen lu baax lu fi ne loo xam ne lu ne dañ koo sos. Waaye nag boo xasee sos lu baax bañ gis ne lu baax la, képp ku ci tàbbal si ñaq ak nu mu mën a dool rek, ne la woon na sa bopp nga ko defal, ak loo sori sori nag ak loo jege jege, sa bopp nga ko defal. Kon loolu la ñuy wax ñi nga xam ne ñoo ne ci biti réew mi ak biir réew yëpp. Waaw, képp koo xam ne gis nga ko mu neex la, te nga gëstu ko ba xam ba mu leer na la wóor ne daal loo ci def sa bopp nga ko defal. Waaw, loolu la am lu ñuy wax ci ñaar yooyu nga laaj, incha Allah.
Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax. Mu nekkoon sëñ Omar Seck mi nga xam ne moo nekk trésorier Daaru Salaam ci kanam. Noo ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Omar. Waaw kay mbokk yi, ba tey ñu ngi taxaw ak Babacar Seck, doon bokk ci Daaru Salaam ci kanam, waaye nekk ci kuréel gi saytu liggéey jumaa ji, daanaka nekk ci bopp ba. Sëñ Baw, ginnaaw bañ sosee kuréel gi Daaru Salaam ci kanam ren di 4 at, tey jii ñu teg seen xeer wu njëkk, waaye la ca gën a neex nag, xeer wu njëkk wa dafa doon néegu sunu Borom subhaanahu wa taala. Ana loolee nan la lay dikkee?
Mbégte kontaan rek, am ci mbégte kontaan bu baax a baax ak sant Yàlla, ndax li ma jëkkee mooy ci kilifa yi, mag ñi, mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu sanc dëkk bii, jiital fi seen kilifa muy Beela Yeliw xamante ci ñaami na. Yàlla dogal li mu dogal tey ay doomam teewee ko, nga xam ne ñu mooy ay caatam. Yàlla dogal ñoom ñi dajee tey rëdd mi, sa Borom jiital leen ci. Alaaji Moodu mi seen kilifa yi jiital leen ci, ñu taxawee ko taxawin wu rafet. Loolu daal mbégte wu sama xol daf ci seet lool. Waaw, loolu moom am naa ci mbégte kontaan bu baax a baax Yàlla.
Ana lan ngay wax ñi nga xam ne yéen lañ boole jox liggéey jumaa ji, gannaaw ba Daaru Salaam ci kanam tànnee ay nit jox leen lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéey jumaa ji, daanaka nga nekk si bopp ba, ana ñen lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal?
Waaw, wax ji de am na kii jafewut. Mooy fas yéene taxawoo ko rek. Lépp lu ci war rek ñu def ko. Lépp lu mu laaj rek ñu taxaw ci bu ma sëkk. Loolu daal moo ci wax ji. Waaw, moom loolu rek moo ci wax ji.
Waaw kay, nu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Babacar.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Seck.
Salaam sa kanam xam
ne. Wax Daaru Salaam ca kanam daal, ci kanam la jëm rek.
Waaw, Daaru Salaam ci kanam.
Daaru Salaam ci kanam yëpp.
Ñu jàppalante Daaru Salaam sa kanam.
Daaru Salaam ci kanam di mbooloo mu bennoo bokk ànd ngir suqali ab dëkk.